Te wax dëgg Yàlla, compétence bi nga xamante ni Yàlla may na la ko rek, boo ci sukkandikoo di nga ko laaj li nga xamante ni moom la ko askan wi yëpp bëgg a laaj. Mbène Diatta Seck la, nee naa leen dafa nekk artiste musicienne boo xamante ni li muy def da koo mën lool, tarbiyawu ko nag di aw ay ndaanaan yu bari ci réew mi. Dama naan tey bu carrière am amee nu mu demee sax, tey sant Yàlla la ñuy def, parce que ñu fi bokkaloon ak carrière yëpp ba tey moom mi ngi existé. Am na ñu ñu déggul, mais moom ba tey mi ngi existé. Li ko ko may nag du leen lu dul talent wam bi nga xamante ni Yàlla defal na ko ko. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex bu baax. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni tey bokk na ci li tax ñu invité la. Pourquoi le choix de Sorano?
Sorano, Thiat, il y a un an, dama organisé woon, fekk dama jóge tournée, ma ñëw. Ma ni man pourquoi pas mënuma xool natt tuuti sama bopp si Just for You pour ci une semaine. Donc ci une semaine boobu ci laa def programme bi muy Just for You, muy le 17 décembre. Mu fees dell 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 ba ñi ñibbi ñoo ëpp ñi dugg, ñi ñibbee leen ëpp. Ñu bari mere ma nag. Léegi nag ma bàyyiwaat, toog noppalu, di dem tournée di ñëwaat. Ma ñëw, ma ne nag comme que dafa am ñoo xamante ni dañu meroon, dañuy samay nit, te à chaque fois dañ may réclamer: Mbène, fooy nekk, fooy jouer, fooy dem. Su ma leen waxee maa ngi dem tey, diw de day jouer sax, dama fay dem, daf may invité, ñoom dañ may fekk foofu. Kon donc dama war a bégal samay fans. Nekkoon tamit ci sama album di ko produire sama bopp, bëggoon tamit mu génnaale en même temps ànd ak Sorano bi. Donc pareeguma parce que dama jóge tournée tout récemment, le 17 bi laa ñëw après gàmmu. Donc ñëw nekk ci ay lijjanti carte yeeg.
Tout à fait.
Voilà.
Tout à fait.
Xam nga, ma ñëw tamit nag, Yàlla yombalal ma lépp, ndaxte toog ci télé du tee nga tudd keneen. Yàlla dogal ma ñëw def sama bis, mu xaw a metti tuuti. Pape Cheikh tukki. May ñaan Yàlla, Yàlla indi ko, Yàlla delloosi ko.
Pape Cheikh Diallo.
Voilà. Mais ci diggante boobu nag, sama doom bu jigéen muy Momi Seck woo ma téléphone, jabaru Bugaan, ni ma li ma tax a ñeme ci Sorano bi laa leen di wax. Woo ma téléphone, ma julli 2 heures ba pare, toog di werd werd ba pare, jóg di lem sama sijaada. Sama wetu yaay, sama téléphone sonné, ma jël, ma ne allo, mu ni allo, ma ne waa kooku kan la? Mu ne ma yaay, man la Moomi. Ma ne ko ban Moomi? Man la Momi Seck. Ma ne ko Latti Jóob diggéen baay, jóori sa diggéen baay.
Dégg la.
Kor Bugaan ngay dani mun maa, munu ma yaay, dama dégg da ngay def programme Sorano, loo bëgg? Man ko li nga bëgg, li waxal li nga bëgg rek ñu defal la. Ni ma lundi na nga ñëw sama bureau. Lundi jot, ma ànd ak Tafa ak Moussa Facha. Donc ni ma accueillir ak li ma njëkk a defal rek moo ma gën a lépp. Ma ñëw, mu dugal ma ci bureau am ak simplicité am, toog ak yaram. Yaay, loo bëgg? Man ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Wax ko publicité ak yéeg, mu ne boo fi indee 20 publicité sax dañ koy teg. Taf na panneau yi, publicité yaa ngi daw, rajo yi, télé yi, ku xëy mbayeen suba ngoon.
Ku ne ngi wax Tubaar fakal la.
Yaa ngi dégg. Ñi pare nag, pareeguma, sama jabar nday Penda, madame Dieng, jabaru ma Ngoone Dieng, Penda Events Prod. Feelu ko, kooku day couvrir ay événement moom tamit. Ne ma moom mi dal nag sa kaw, waaye foog ma dal sa kaw.
Kon yaa ngi jeex jeex de jamono ji.
Waaw, fi mu ne daal ñoo ma yokk nan ma jom, may nan ma fit. Alima Ndione bu xëyee ne ci télé beeg rajo beeg Cheikh Sarr.
Ku ne di wax.
Waaw, far mboo seg ma laamin ñëw nag ne ma acca na làmb ji ub nag.
Déggal loolu.
Aba ca côté ba, Cheikh Sarr ca côté ba,
Déggal loolu.
DJ Boubs ca côté ba, Kuul ca côté ba.
Déggal loolu.
Mënuma lim ñoo ma gën a tax a ñeme.
Yaa ci des.
Man nag Sorano lan jëm la 21 décembre pour lan? Bégal jaamu Yàlla yi, bégal samay fans. Bëgg nag guddi googu def guddi grand bubu, waaye nag neen ma foog nga laal robb, laal tay baas. Xaw ma nag yéen nu ngeen ko gisee.
Non, bu ko laalee Aïcha day baax, waaye dangaa wax lu am solo.
Non, day dem.
Gor ku ko teral yaa ko teral. Wax dëgg Yàlla, ndax di nga ko maanaam hypnotiser ba du mën a tee yëngu. Waaye na nga fexe ba galaas gi nga xam ne sotti nañ la ko bu jour baa bu ñu ko wan.
Góor.
Non.
Aïcha dafa génne ab clip bu bees, tudde ko Lu tax ma réew. Bokk na ci li ko tax mu gën a Am benn tollé bi nga xamante ni am na ko. Tey ci clip boobu boo ci doon ñëw, lan ak lan nga ko ciy laaj?
Tegal foofu sa baaraam, ma ñëw caat Mbène. Ñu ngi en direct ci Sénégal 7 TV. Te sama gars yi ñoom instant yi nee nañ nuyoo bi dafa sedd. Dañoo bëgg nga daal di yuuxu, daal di nuyu leen, ñoom ñu xam ni Mbène Diatta yegsi na.
Acca.
Billaay déggum réew ay dégg wala réewoo yaay nen day mayu koy déggum réew waaw waaw way leen ko dégg wala réewoo ay nen day mayu koy suma delloo ni baayoo nuru nga sa baay te doom bu juddoo nuru baayam wàcc na tuuma yaayam jeex jiitu nga leen.
Déggal loolu.
Sànni karawaat yi daan leen jël bu nu dootul miim te bàkk woo dem woo yaa yewen gore lu la Yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar ñu dem nga deseeg sa ngor jom nga ama yaan wuy gañe nga yaay gañe nga gañe nga gañe ngeen Sénégal TV seen waay du ñee seen waay moroom
Ndeysaan.
Ndeysaan.
xanaa loolu neex na.
Ñun bég nañ.
Lii la ñëpp xam. Lii mooy Mbène Diatta. Mbène, xale yi nag nee nañ lu tax nga réew nga daal di way.
Acca ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Dañoo bëgg xam lan moo tax yow Mbène nga ne yow dangaa réew. Mbène, foo jëlee inspiration boobu tamit?
Waa xanaa ci nag bilaay na lay leer.
Ndeysaan.
Waaw.
Looy waxati na lay
Acca.
Ay
leeroo yaay looy waxati na lay leer yow wax lu la wóorul gis naa ni léebi neen la wax lu la wóorul
ay, ndeysaan.
Waaw.
l'islam da koy a ma ne bilaay maa réew dëgg-dëgg man maa réew
Ay,
Waaw.
maa réew dëgg-dëgg man maa réew ma ni fekk naa sama yaay di toggu ceeb ma def ko mbaxal waay sama papa di jooy ma mais nag du question ko Mbène Diatta dafa réew.
Aha. Waaw.
Mais Mbène Diatta, damay ñëw si loolu sax parce que
Non, mënuma muñ
Réew ma.
am na ñuy am na ñuy critiquer loolu ne ni nga ko ni nga li nga way dafa ñàkk teggin.
dama réew.
Léegi dama bëgg nga ñëw si loolu, expliquer lan moo tax nga way loolu.
Waa xam nga dafa am loo xamante ni des fois danga koy woy dugg ci leneen loo xamante ni peut-être kooku dund loolu ba xolam du neex.
Dëgg neexul.
Tout à fait.
Li ma woy mooy jigéen ñi seen jëkkër nopp te réewal leen ba ñu dof. Looloo indi lu tax nga réew.
Tout à fait.
Ku ko critiqué boo dee góor xaj na am nga lu la metti. Ku ko critiqué boo dee jigéen xaj na am na lu la dalul ca woy ba ba tax mu blessé la. Donc kon dëgg neexul man damay woy pour bégal Sénégal, bégal samay fans, man Freedom laa wax
Déggal loolu,
Ndeysaan.
déggal loolu.
voilà.
Caat, baa xam nga ni damaa réew.
Est-ce que ñun ñëpp réewuñu daal?
Non, dañuy réew.
Ñi ñuy seetaan ah?
Yee na ñëpp réew. Sa jëkkër nopp la dafa réew jëkkër ji ma nopp lii moo tax ma réew.
Waa déggal li.
Xanaa far bi la nopp sax jar na nga réew ba dof.
Non, sama nijaay nag
Déggal loolu.
Voilà.
sama nijaay nag marqué na empreinte am ci réew mi te fa xas dindee ko tubaab fakàll la yaayee réew.
Mu yéen bàyyi leen
Réewal ba mu neex la njaat.
Laaw la caat.
noonu.
Aca mi ngi noonu, ki nga xamante ni nag mooy Mbène Diatta Seck, moom la ñu invité woon ci seen émission bii di Côté Café. Nee naa leen toujours nii lay demee avec Sénégal 7, toujours dañuy essayer de joindre l'utile à l'agréable. Gis ngeen ko lim fi njolli léegi, mu nekk lu neex loo xamante ni day wane ne rek artiste plein la boo xamante ni li muy def mën na ko. Donc dañ koy ñaanal jàmm mu am li nga xamante ni mooy réussite ci li muy waajal dënmal ko. Waaye Aïcha, bëgg naa nga ñëwaatal ko feneen ci leneen lu internet yi di laaj, bokk na ci Mbène Diatta dafa calme de trop
Waaw dama calme nag.
ba du firi quoi en fait buñ ko invité ñenn ñi.
Voilà. Waaw loolu moom dafay am sa sama ay copines ñi ma xam dëgg xam nga su ma toogee man laaj ko man su ma nekkee ak nit damay firi mais
Voilà. Yeah, dangaa neex sax neex wane woo.
Dëgg la.
su ma toogee plateau moom damay jël affaire bi au sérieux.
Ndeysaan.
Donc li pardon sama xarit yi ma xam yëpp dañ may woo yow waneel sa bopp da ngay wane yow meloo nii
En fait, elle se sent
Déggal.
xoolal man leen noo garaawul parce que xam nga rek tamit dëgg la kafre neex na ci kaw plateau mais dafa des fois di nga toog ay kilifa di la seetaan
crispée en fait.
Dëgg la.
tamit ay xale di la seetaan.
Tout à fait.
Léegi rek avant may ñëw sama benn doom boo xamante ni ndeysaan daf ma bëgg Astu Caam maa ngi koy doog a gis tey dafa jóge këram ñëw uniquement pour jëndal boppam billet pour ànd ak yaayam ñëw Sorano.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Donc kon am na lu mu gis ci man lu tax ma bëgg mu bëgg ma. Kon su ma toogee war naa wane benn comportement boo xamante ni Donc ñi la bëgg xamoo, xale ngi ci, mag a ngi ci, ndaw a ngi ci, ay kilifaa ngi ci. Loolu la rek, mais calme bi moom loolu la rek, mais du leneen. Mais yow xam nga ne dama neex te damay daajiwaate.
Ci ma calme léegi sax man xam man ci moom laay roy.
Yow boo calmé duñu arrangé ndax yaa fi taxawal internet yi. Aca mi ngi noonu.
Léegi Mbène Diatta, damay ñëw, gis nañu yow bi ngay débuté diine nga daan way. Léegi lan moo tax?